Ci taggam yi nga xam ne tagg na Muhammadam saahir, tagg na Muhammadam baatin, ndaxam it dey tagg na Muhammadam baatini baatin. Muhammadam saahir mooy kan? Mooy kala Seex Tijaan de waxal ci Jawharatul Kamal naan la allahumma salli wa sallim ala hayni rahmati rabbaniya. Kooku dey mooy Muhammad. Xare na 27 xare, 9 xare yi mu songo ci ñu songo ko, kooku mooy haynu rahmati rabbaniya. Muhammadam baatin mooy kan? Mooy kala Seex Tijaan naan allahumma salli wa sallim ala haynil haqqi lati tatajalla minha hurusul haqaiq. Ma ne kooku day mooy Muhammadam baatin, mooy Muhammad ma nga xam ne moo gonge ko hadratul qudsi taxaw de haqiqatul muhammadiya. Muhammadam baatini baatin mooy kan? Mooy Muhammad ma nga xam ne mu nga taxañu ci biir saatul haliya. Moom la Seex Tijaan naan allahumma salli wa sallim ala talhatil haqqi bil haqqi kan filasam ifalatika minka ilayka ihatatino. Ma ne kooku de mooy Muhammad ma nga xam ne mooy butoonul butoon. Ma ne ngeen déglu bu baax, gannaaw am nañ jëlee nañ ci ndigalal suñ sëriñ ne nañ gàmmo, te ñun jàngal nañ ñu yoonu gàmmo ba suñ ko dégloo danañ ci xam luñ jëriñ, kon nag nañ ko déglu. Ma ne Muhammadam baatini baatin mooy Muhammad ma nga xam ne mooy kansu laasam. Kansu laasam soo ko xamut te nga gerte bi nga téye ci sa loxo, wallahi mooy bi gën a lañ ñu de, wallahi mooy naaf ba de, wallahi moom lañ bàcc muy gerte ga de, kooku mooy kansu laasam. Ma ne kansu laasam soo ko xamut mooy gub bi, mooy pepp dugub bi nga téye léegi, mooy gub bi ñuy bojji, kooku mooy kansu laasam. Baay mu ne kayfa madhi naka may tagee li man ñeexal ka nga xam ne xadimu saraaho bokki néegab déngéréem ba Jibrilu Jibril la alaminu kade kuñ xoolu toola layaali yàgga guddi yi. Baay mu ne naka lay tagee Muhammad mi nga xam ne dafa foor ba Jibril mooy bokk néegam. Ma ne dafa foor ba Jibril mooy bokk néegam. Jàngatal kuy Jibril boog. Jibril Adama gis na ko 12 yoon. Ma ne Noohin gis na ko 42 yoon. Ibrahim gis na ko 50 yoon. Yonent Yàlla Muusa gis na ko 400 yoon. Naka noonu yonent Yàlla Iisaa gis na ko 10, Idris gis ko 4 yoon. Ma ne kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad moom gis na Jibril 20,000 6000 ci yoon. Ma ne kooku mooy Jibril. Moo tax ba Alaaji Malik ne ko yaa bun li Adama nuunin summa taafa li noohin summa muuse li Ibrahima haddu ba mi. Ma ne Alaaji Ibrahima ngoog de, moom dafay jàngale téereem bi ci téere yi. Bi loolu amee nag, ma ne Jibril mooy kan? Jàngatal Jibril. Jibril mu ne xalaqani rabbi fa makastu hasrata alaafi sannatin walam harif ismi fa naadaani ya rabbi Jibril fa ariftu anna ismi Jibril fa qaala qadisni fa qadastuhu hasrata alaafi sannatin majidni ya Jibril fa majjadtuhu hasrata alaafi sannatin amidni fa ahmadtuhu hasrata alaafi sannatin sali ala habibi Taha wa Yasin fa salaytu alayhi hasrata alaafi sannatin faraytu satran maktuban fi naiyati alharsi yaminan wa simalan la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ma ne Jibril mu ne damaa toog ci péyab Yàlla ba, xaw ma nu ma tudd, xaw ma may kan, xaw ma lu may def. Yàlla ne ma ee Jibril, ma door a xam ne Jibril mooy sumaw tur. Ma am 10,000 at mu xooma ma xam ne Jibril mooy sumaw tur, te booba xam na 10,000 ci at. Mu ne ma sellal ma, ma sellal ko 10,000 ci at. Mu ne ma màggal ma, ma màggal ko 10,000 ci at. Mu ne ma teddal ma, ma teddal ko 10,000 ci at. Mu ne ma jullil ci suma soppe bi Taha Yaasin, ma julli ci yonent Yàlla Muhammad 10,000 ci at, mooy 50,000 ci at, ñu door koo xamal baatab laa ilaaha illallaah. Ma ne kon tarbiyawu na 50,000 at, ñu door koo xamal laa ilaaha illallaah. Kon Jibril foor na boog, waaye ñun nag ñoo foor. Dégg ngeen, Jibril ak yonent dañ doon magante. Jibril dafa ñëw ne yonent man de damaa jékki-jékki sang bi mënumaa jékki, ma ñëw pour laaj si la maa yow ku mag. Yonent ne ko waaw mën naa laa tontu, waaye nag ma waxal luy sab lël, maanaam luy sa pàttaliku. Mu ne ko am na benn bidiw boo xam ne Bu fekkee balaa suux dana mat 70,000 ci at. Man fekkee naa ko muy fenk ak a suux lu mat 70,000 yoon. Yonent ne ko anna saaka nañ mu man maay bidiw booba nga doon wax. Kon xam ngeen ne kon day Jibril mag la de, waa ji la kenn xamul lim doon de. Bi loolu amee nag moo tax bàyyi ne kay fa mat hii naka may taggee li man ñeexal ka nga xam ne xadimu saraaho bëkki néegab déngërëm ba Jibrilu Jibril la allaminu kadi kuñ xoolu toola la Yàlla yàgg guddi. Bàyyi mu ne kay fa mat hii naka may taggee loo ñeexal ko wasal kaw nu teyu leen bindeef min tanaahu tukkee nañ ca leeram nga wasaakate kooku seynu rijaali mooy taarab góor ñi. Bàyyi mu ne naka may taggee yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mbooleem bindeef yëpp ci leeram nga lañ bàyyee ko. Mu dale indil asal nag. Asal mooy lan? Mooy kuntu kansan lam uraf fa abartu an arifani fa xalaqtu xalqan fa bi yaarifooni. Ne ko naa de ko moo xam ne kenn xamuma, ma bëgg ñu xam ma, ma bindi mbindeef ci mbindeef moomu lañ may xamee. Yàlla fi nekkoon ba fi dara nekkut, te ba léegi it ci loolu la nekk. Hadis ba wax na ko, kaana Allahu wala seyama wal ana hata ma alayhi kaan. Yàlla nekkoon na dara nekkut ak moom, te ba léegi ci loolu la Yàlla nekk. Yàlla wàcc ci pey bu ñuy wax kantiyatul xaqi. Foofu la Yàlla doon waxtaane Yàlla. Yàlla ne Yàlla nii nga fa soo mel. Yàlla tontu Yàlla ne ko déedéet. Yàlla tontu haat Yàlla ne ko ah noo def ba doo mel nii, dangaa fasoo nekk comme moo xam ne kenn du la xam. Yàlla tontu Yàlla ne ko man dinaa bind mbindeef moo xam ne ci mbindeef moomu lañ may xamee. Yàlla door a noppi. Dégg ngeen ba loolu amee nag, ah Yàlla dal di bind, Yàlla dal di bind yonent Yàlla Muhammad ne ko kun habibi, mu jàqeeku dal di xool boppam nag, gis teraanga ju réy ji ko Yàlla teral te amul lu mu war a fayee Yàlla, mu am kersa lool. Doomu aadama waxtu woo ko defalee lu ko neex te mënut laa fay rek mu am kersa. Yàlla it defal na ko teraanga ju réy te amul lu mu fayee Yàlla, mu am kersa lool. Ba mu xamee kersa nag, kersa googu waralal ko mu ñaq, ñaq woowu ci lañ bundee baarul muhit. Baarul muhit Yàlla xool ko ci taaram bu réy ba muy palpali ba léegi nag fàttewut xooli nab Yàlla ba. Waxtu woo xoolee géej mu ngay palpali, dafa fàttewut asal. Moo tax bi nga xamee ne loolu xew na nag, ah yonent Yàlla Muhammad nag dal di sujootal Yàlla. Sujoot na 600,000 at ak 20,000 ci at ak 4000, te booba at booba dara xamut. Yàlla dal di bindi hijaab yi, hijaabul qudrati, hijaabul hismati, hijaabul minnati, hijaabu rahmati, hijaabu saadati, hijaabul karamati, hijaabul mansilati, hijaabu hidayati, hijaabu nubuwati, hijaabu rifati, hijaabu taati, hijaabu safaati. Hijaabul qudrati yonent ba xam na fa 10,000 ci at ak ñaar ci sujoot ba naan subhaana rabbi, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Loolu moo doon sikkaram ci boobale pey. Ngeen déglu de, yéen ñi xam pey, yéen ñi mos démb mos tey xam ngeen luy pey. Dégg ngeen? Ma ne taalibe bàyyi ku leen bëgg a waxal foog nga dugal ci loolu, ndax loolu lañ xam. Dama ne julli bi bàyyi di dikk fii la ko fekkoon, alxuraan bi bàyyi di dikk foofu la ko fekkoon. Ma ne wirda Tiijaan bi bàyyi di dikk fii la ko fekkoon, beesal na ko naam, waaye fa ko fi fekk, waaye fukki sa benn ne ma Yàlla nag moom loolu moo bàyyi ko fi indi moom. Dégg ngeen? Dañ ko wax de, duñ ko mën a ñàkk a wax. Bi loolu amee ma ne hijaabul qudrati yonent xam na fa 10,000 ci at ak ñaar naan subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul hismati, xam na foofa 10,000 ci at ak benn. Ana lu doon si karam booba? Mu nga naan subhaana haalimu siri wa axfa, subhaana haalimu siri wa axfa. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul minnati, xam na foofa 10,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana rafiu laala, subhaana rafiu laala. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu rahmati, xam na foofa 9,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana roofu rahim, subhaana roofu rahim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu saadati, xam na foofa 8,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana man huwa daimun la yasol, subhaana man huwa daimun la yasol. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu karamati, xam na foofa 7,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanal halimil halim, subhaanal halimul hakim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul mansilati, xam na foofa 6,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana sil mulki laala, subhaana sil mulki laala. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul hidayati, xam na foofa 5,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alhasim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabul nubuwati, xam na foofa 4,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaana Rabbul arsil asim, subhaana Rabbul arsil asim. Topp mu toxoo fa dikki ci hijaabu rifati, xam na foofa 3,000 ci at. Ana lum doon sikar? Mu nga naan subhaanal malikil qudus, Subhaanal malikil qudus. Topp ma tawafa di ki ci jaabu taati, xam na foofa 2000 ci at. Ana lum doon sikar? Ma nga naan subhaanal qadimi lasali, subhaanal qadimil asal. Topp ma tawafa di ki ci jaabu safaati, xam na foofa 1000 ci at. Ana lum doon sikar? Ma nga naan subhaanal malikul maabud, subhaanal malikul maabud. Bàyyi ne déedéet, def doon wax naan subuhun quddusun rabbul malaikatu wa ruh. Ma ne ba léegi dara xew gu dégaañ. Kooku mooy xaalamu larwa. Looloo tax Ibu Juuf ne ku ci dem xaalamu larwaay ngay ragal baay yëngu roya doy na kiimaan. Looloo tax Ibu Juuf way ko de gaañi. Man su pour man su may gàmmo dama ciy waxaale way wali yu njëkk ya, dama ciy waxaale way hadis yi, dama ciy waxaale it waxi Ibu Juuf même, ndax ci baay lañ xem. Ku xem ci baay nag say wax dangay waxaale ci baay mi nga xàgg yow. Bi loolu amee, ma ne Yàlla dal di xool nag duratul bayda. Ba mu ko xoolee nag mu dal di rët ba seey. Ba mu rëtee ba seey tool, kooku mooy duratul bayda nag. Tuddee nañ ko ay tur yu bëri. Tuddee nañ ko sajratul yaqin, tuddee nañ ko malaakam kurobin, tuddee nañ ko duratul bayda, tuddee nañ ko ruhul akbar. Bàyyi mu ne tur yaa huute waaye maanaam ma mel na la. Bi loola amee nag, Yàlla nag dal de xool duratul bayda bem rët. Ba mu rëtee dal de seey, mooy barul muhit. Barul muhit boobu mu dal de koy digal mu dal de duusu. Bam duusoo génn puurit. Puurit moomu ci la Yàlla jëlee ban, ci la Yàlla jëlee suuf. Su ko defee nag mu dal de koy xool mu def sëxët, mu dal de génn jublu asamaaw, mu bind ko mooy asamaaw. Bi loola amee nag, te bind bu njëkk baa ngoog. Roxo nag, ba Yàlla bindee roxo, Yàlla def roxo genn roxo la woon. Hadis ba wax na la ko: inna arwaahun mujannadatun, inna ruuhu arwaahun mujannadatun, wa ma taxarafa mina talaf, wa ma tanakara mina talaf. Roxo genn roxo la woon. Bam nekkee genn roxo, Yàlla ne ko tojal de nekk de ay roxo yu bëri. Roxo ne ko duma toj. Mu ne ko tojal topp ndigal. Mu dal de toj nag nekk de roxo yu bëri. Roxo yu bëri yooyu ñoom la Yàlla feeñu xoon ne leen ndax duma seen borom. Le bànneexu bànneexab neexab baatab Yàlla ba ak taari Yàlla ya nga xam ne moo rafetal rafet dal de gëlëm loo roxo yëpp. Kenn xamul loo war a wax. Yore roxo yonent Yàlla moo man moo def fannaaw baqaaw xam ne fii day balle lañ fi war a wax, mu ne balle. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne lool xew na nag, roxo yooyu nag, ba nga xamee ne Yàlla bind na roxo yi nag, bàyyi mu ne sappe ya ñetti sappe lañ xoon keroog. Sappe su jëkk sa mooy yonente yi ak xaarifiina yi, daanaka seen daraja yi sore xante wuñ de. Mu ne ñooñu ñu nga doon dégg baatab Yàlla ba di gis itam waaw jëmm ja. Sappe si ñaareel sa mooy jullit ñi nga xam ne dañoo dëggute, amuñ ci naafeq dara, bañuñ benn waliyu. Ñooñu ñoom dégg nañ baat ba waaye gisuñ jëmm ja. Sappe si ñetteel sa mooy xéefar yeeg naafeq yi, ñoom dégguñ baat bi, gisuñ jëmm ja. Coolaa tas rek ñu ne luñ doon wax bii ga, waay mu ngi fi xam ba tey de. Roxo yooyu nag Yàlla ne leen wannante leen. Ma ne wannante googu moo indi jurante. Roxo gu wen noon benn doom yaay nit ak benn doom. Roxo gu won noon ñaari roxo yaay nit ak ñaari doom. Roxo gu won noon fukk yaay nit ak fukki doom. Roxo gu wonnu toon dara nag, ordonnance yeeg saafara yeeg bindkat yeeg docteur yi mënuñ ci dara. Won noo xoon démb kon doo mën a won na tey. Ma ne ku koy do foofa nga ko doxee woon de. Kon nag luy lu ma ne hadi gi doo bi loola xamee, roxo yooyu nag neexal taaru Yàlla yu rafet yi ak neex baatam gi jàpp leen ñu tiit ba naaw. Bañ naawe roxo gu jubloo nag sa morom, da ngeen buggante fii ci àddina di lee saraxule la ngay séeréer it, da ngeen daje ba buggante, ndax da ngeen buggante woon ci asal, kon foog ngeen buggante fii. Roxo gu dëddoo nag sa morom di leen de ak doom la it, gannaaw dëddante ne woon ci asal, foog ñu dëdduwante fii. Ma ne amul dara lu xew tey, lu xew démb la woon, dañ koy door a feeñal tey. Sallallahu alayhi wa sallam. Roxo googu nag, roxo yooyu nag, Yàlla bogo bogo leen nag, garde leen ca garde wu kaayam ba. Ba nga xamee ne nag kooku mooy xaalamu larwa. Pour gàttal nag, comme guddi gi dem na, ba Yàlla buggee bind xaalamu lasba, te mooy pays yaram yi, mooy pays boo xam ne ak gis mën na fee xam, ak dégg mën na fee xam, ma bëggal la nga bëggal ma mën na fee xam, nga jox ma ma jox la mën na fee xam, nga wax ma ma wax la mën na fee xam.
Ma ne boobu le pey nag mooy xaalamul asbaax. Ba ko Yàlla bëggee bind, dafa diisu malaaka yi, fekk lu ko jëkk mooy dafa hebal Jibril ne ko demal ci suuf nga tibbal ma fa 60 xeet yu bokkut, ma bind ci mbindeef moo xam ne ku ma ca jaamu ma yóbbu la aljanna, ku ma ca moy ma yóbbu la safara. Mu ne ko baax na, dal de dem ne mu ngay tibb suuf, ne ko looy def? Mu ne ko Yàllaa ma yónni ci yow ne naa tibb ci yow 60 xeet yu bokkut, mu bind ci mbindeef yoo xam ne ku ko ci jaamu mu yóbbu la aljanna, ku ko ci moy mu yóbbu la safara. Mu ne ko lentulu naa la ci màgg ak Yàlla mi la yónni, bul tibb ci man mukk xaaj buy dem safara. Mu dem, mu hebal Mikaayil mu wax ko ko mu bax, mu hebal Israfil mu wax ko ko mu bax, mu hebal Israil te mooy malakal mawti nag. Ba mu demee ne ciix na di mu ngay tibb suuf, ne ko looy def? Mu ne ko Yàlla ma hebal ci yow ne naa tibb ci yow 60 xeet yu bokkut, mu bind ci mbindeef moo xam ne ku ko ci jaamu mu yóbbu la aljanna, ku ko ci mooy mu yóbbu la safara. Mu ne ko lentulu naa la ci màgg ak Yàlla mi la yónni, bu tibb ci man mukk xaaj buy dem safara. Mu ne ko may lentulu naa la ci màgg ak Yàlla mi ma yónni, def li ma Yàlla digal de moo ma gën de def, moo ma gënal def li nga ma digal yow. Dal de tibb yët Yàlla. Bam tibbee yët Yàlla, Yàlla ne ko ah yow ma yónni sa mbokk yee ñu dem indi wuñ, yow nga dem indi. Mu ne waaw, man damaa dem mu lentulu ma la ci yow, mayit ma lentulu ko ci yow. Mu ne ko wàkkil naa la seen roxo yi nag, waaye du hut mooy rek kat yi fi Yàlla kenn du ci dugg. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Yàlla bëgg naa bind Aadama nag ci ñetti jamono. Dal di diisu malaaka yi, moom la ñuy nettalil ci saaru laan ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaayidun fi lardi xalifatan qaalu atajhalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dégg ngeen, Yàlla dafa dikk ne malaaka yi dama bëgg a def ci suuf suma kuutal. Malaaka yi ne ko doomi aadama day dañ fii xeex ak a xuloo ak a tuurante ay dàmm de yàq suuf, te ñun dañ lay sellal de la màggal. Ñun suñ lekk mooy lan? Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar. Loolu mooy suñ lekk de. Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamut. Dal de koy bind ci ñetti jamono: 40 at muy ban bu tooy xepp, 40 at muy ban bu liix, 40 at muy ban buy keleng-keleng de 120 at. Malaaka yi comme ku ko kontor saar wee la ko waxal. Ba Adama matee mu jël xam-xam yépp xamal ko. Moom la ñu saar wi nettali ba tey ne wa allama Adama lasmaa kullaha sumaaran lahum halal malaika. Mu jël nag Adama nag bind ko ci ñetti tawru. Iblis fekk ko fi ni jëmma ngi joo xam ne tan ma nekk ca kawi kaw, doomam yi danañ ko fetel yóbbul ko doomam yi ñu lekk ko ca marché ya de. Jën wa nekk ci xóot xóot ak géej ga, wallahi doomam yi dañ ko mbaal yët ko seeni jabar ñu lekk. Ne xaax ne tëf, dal de ko koy tafli. Bam ko ko taflee, Iblis Jibril dal de ñëw fekk gis taflit wi, dal de koy keef. Bam ko keefee sànni ko keefit woowu moom la Yàlla bind mooy xaj. Looloo tax xaj mënut a tàggoog doomu aadama, ndax ci moom lañ ko jëlee, loo ko dóor dóor mu topp la. Ma ne cosaana ngoog de gaañi. Bi loola amee nag Aadama mat na, waaye roxo nekk gut ci. Te nit ku nekk ci lam jëkkoon lay mujj de. Alxuraan a ko wax kama badaakum tu'adoon. Ma ne nit ku nekk ci lam jéen beenoon ca lay dellu. Bi loola amee, ma ne la Aadama bind bi mat na, waaye roxo duggagut ci. Lu ngeen xam nag ci bu nit dee te suula guñ ko, bu boobaa jëmmi mbumburung la dellu woon na ca cosaan. Bi loolu amee nag, Yàlla dem, Yàlla xoo roxo ne roxo kaay, roxo ñëw. Mu ne ko dugal ci jëmm ji, mu ne ko mukk, man nekkee fu ma woon ci saatul xaliya lu mooy di dégg sa baat yu neex yi, de xool sa taar yu rafet yi, nga bëgg maa dugal ci ciga sile, duma ko nangu de. Mu ne ko dugg ci forcé, te sooy génn léegi ci forcé ngay génn. Bàyyi mu ne xemuñ foofa de. Ngeen déglu li Baay wax nag. Bàyyi mu ne Yàlla xemut ak roxo foofa de. Mu ne lu lay xamal ne Yàlla xemut ak roxo foofa mooy maj soob boo xam ne seedu na xam ak Yàlla ga, nga topp ko de ko sàmmaawul na muy jaayoo ba dootu yëg ne kam nga. Moo mu ne booba noonu la roxo meloon de. Yàlla xoo malaaka yi ne leen sikaral leen ko, déglu leen sikar yi malaaka ya. Malaaka yaa nga naan lakal majdu la soho wal mulku majdu la ilaha illa anta lakal hamdu maulana lakal hamdu wa sukra wa min jumlatina ma qoli lakal hamdu, lakal hamdu maulana lakal hamdu ya rabbi fa min jumlatina ma qoli lakal hamdu. Lii lañ doon sikar.
Ndikete hoo roxa ngay jaayu de jaayu de jaayu, yëgut lu may dugg na ci Aadama mam ne hoon du ca dugg. Man di teg si karangoog bam ca duggee yëgu ko nag. Ndike dugg na ba ci xay soo mi yetuga te mooy nexe nexe ya. Te waxtu wu roxo duggee ba ci nexe nexe ya ina jóg rek, jóg toog rek a cee war a tege. Su ko defee Aadama jóg toog ne tisoo ne alhamdulillah. Malaaka yi ne ko yarhamukallah, mu ne booba laa xam ne danaa def luñ ma yërëmee. Dégg ngeen? Gàmmoo ngoog noonu lañ koy defee. La ca des leneen la, waaye nii mooy gàmmo, mooy siira, noonu la leen aadi waxaloon. Bi loolu amee, waaw, sama waa ji mu ne mooma mayoon kinni caam, mu ne su ma fa bëggaatee beneen jabar mu dolli ma. Jërëjëf. Bu ñu ko guddi gi mayoon dinaa la wax la yonent waxoon kéwél ga, waaye xam nga guddi gi dana ko xattanam déet. Bi loolu amee nag, roxo ngoog, Adama mat na nag. Ba Adama jógee ne tisoo ne alhamdulillah, malaaka yi ne ko yarhamukallah, mu dal di nekk de Adama moo xam ne nag xamut ndey, xamut baay, xamut kum nekkat ci suuf, xamut kum nekkat ci aljanna, ba kenn koo xam ne amul ñaareel, aka am lum niroot, aka am lum niroot, xaw nag lan la. Waaye nag ba loolu amee nag, Adama nelaw ci gàttal ci takkusaan, ca boori takkusaan, farru sàll wetam ñu bind ca jabaram Hawa, mu dal de xeewu nag. Lii jot góor ñi ci jigéen ñi dal de koy jot, mu ne yow ne mu ngi koy laal. Malaaka ya déngoo ne ko maa ya Adamu atatudi maraha, bul ko laal lu mooy batan ko canoo ngoro ko la wax. Mu ne ko ña luy ngoro gi? Ñu ne ko jullil ci yonent Yàlla Muhammad. Mu dal di julli ci yonent Yàlla Muhammad 20 yoon, ñu ne ñetti yoon ñu may ko ko. Sancab àddina ngoog. Bi nga xamee ne loolu xew na, may nañ ko ko nag, ñu dal di sëy bañ sëyee. Hawa ci boppam nag dal di xam, dal di hëmb 20 biit. Biit bu juddu rek de góor ak jigéen. Bañ màggee, góor gi ci biir bi moom la ñuy may ndaw sa ca biir bële. Siisa rek mooy ki nga xam ne moo juddu te àndut ak kenn. Lu waral loolu nag? Xaqiqatul muhammadiya gi fa sooroofu ci moom, te googu leer duñ ko seddale, moo tax mu juddu te àndut ak kenn de. Loolu tax Baay Xalifa ne ko: bika awsa min qabli Adama siisa laka tuxtaru kay tadina bani sa sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Siisa ngoog nag juddu moom kenn te àndut ak kenn. Waaye nag mayanteeg siix ya nag, Xaabil ak Haabil ñoo ko yàq. Xaabil ne moom jigéenam bi lay jël ndax moo gën a rafet. Ma ne yàgg nañoo def xay de. Haabil ne gan daawuñ ko defee nii, nañ ko defee nañ ko daan defee. Ñu xuloo ci loolu ba Xaabil rey Haabil, mooy bàkkaat bi njëkk a wàcc ci suuf de. Waaye yonente ñu tax a jóg nag, xanaa lii dafay xàll woo xam ne mënuñ cee ñàkk a jaar rek. Bi nga xamee ne loolu xew na, leer gaa ngoog. Ba nga xamee ne Adama bind nañ ko nag, jël xam-xam yépp solo ko ko nag, nëbbu ko malaaka yi comme kontoroon nañ ko. Yàlla dal de xoo Adama, xoo malaaka taaj, xoo jël xam-xam bi solo ko ko nag, dal de leen examen. Malaaka lii lan la xamuñ, Adama lii lan la nangam la. Da ko wax, da ko wax, da ko wax ba xam-xam yim ko war a xamal lépp jeex nag. Malaaka ya déngoo ba tey ci Alquran ne ko: xaaloo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Ma ne Alquran mooy docteur bi nga xam ne mooy jàngale yëf yi de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Yàlla nag ne Adama, Yàlla nag ne malaaka yi, gannaaw moo leen xëpp xam-xam nag, te màggal borom xam-xam war na, kon nag sujootal leen ko. Ñoom ñëpp ñu sujoot. Iblis lank ne moom du ko sujootal. Lu mu defu lay def ne: ana xayru minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin de. Man maa ko gën, man ñu ngi ma bind ci tàkk-tàkkalal safara, te moom ñu ngi ko bind ci ban. Bàyyi mu ne Iblis xam-xamam daf ko réeral de. Mu ne xanaa xamul ne safara loo ko dénk boo ko taxawut mu yàqal la ko, soppil la ko këriñ. Suuf nag moom soo ko dénkee benn mu indil la ko 100, soo ko dénkee 100 mu indil la ko 1000, soo ko dénkee 1000 mu indil la loo xam ne xamut ab lim. Kon nag bu xamoon xam-xam du wax loolu de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Adama ngoog, leer ga jaar na ci moom, moom la bàyyi de nettali ci xasida bi nag, ne faqad ixtaara, tànn na, rabbuna, borom sunu, Aadaman Adama, waxtaara tem tànn siisan siisa, waasiyu tem dénk ko haawil mahaali, kay aji làq Jibril ko. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Siisa ngoog, leer ga jaar ci moom. Adama xoo ko bem ñëw, mu ne ko leel Siisa, leer a ngi goo xam ne moo tax ñu bind ma, moo tax ñu bind la, moo tax ñu bind lépp luñ bind ci kaw suuf. Wallahi leel Siisa, leer gi nanga ko wattu, bul ko sottil ci lu mooy roxom ak jigéen ju laab de. Da ko dénk, da ko dénk ba Siisa mu ne damaa faroon yaakaar ne maa koy far jiitu far. Leer gaa ngoog jaar na ci moom.
Naka noonu suma Idris, leer ga jaar na ci moom. Idrissa mooy kan? Moom la ñu Alxuraan de nettali ne waskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana sadiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Kooku mooy yonti Yàlla Idris, leer ga jaar na ci moom. Naka noonu yonti Yàlla Noohin, leer ga jaar na ci moom. Noohin mooy kan? Noohin mooy ki nga xam ne dundoon na 950 at. Dewaat nitam ña kuy waaja dee xoma say doom ba xàgg ci moom ne ko gis nga mag mii lu mu la wax du dëgg, sa maam fi la ko fekkoon, sa maam Matar fi la ko fekkoon. Ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk ba nga xam ne Noohin wóor na ko ne ñii gëm-gëm nañ ba pare te ñi ci des it dootuñ gëm te duñ jur lu gëm. Mu ñaan leen rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Ñoom ñëpp ñu dal di halaku. Yàlla ne ko nangul naa la ñaan kat, waaye na nga xett gaal ci suñuy pexeek suñuy ndimbal. Mu dal di xett gaal ga. Ba muy xett gaal ga nag gaaña romb ko fa te yonent bi doon yonent, yonent la mu ngi sarfaan ci léegi.
Dégg ngeen, muy xett gaal ga ba gaal ga mat nag, gaaña romb ko fa, def gaal ga cabinet. Ku bëgg a xajatu rek dem ci gaal ga xajatu, ku bëgg a xajatu rek dem ci gaal ga xajatu ba gaal ga fees. Ba ko Yàlla bëggee dindi nag, xool leen ni mu ko dindee. Dafa yebal njàmbal ci réew ma. Su ko defee njàmbal dal di ñëw. Ba njàmbal ja ñëwee ñu xendoo suul rek, xendoo suul rek, xendoo suul rek ba yëf ya metti lool. Ñu ne ah, est-ce que ne ñun de suñ njàmbal moo gis ngeen njàmbal joo xam ne saafara mënu ca dara, docteur mënu ca dara, moo lii jaaxalu leenam. Waaye fekk Yàllaa leen bëgg a duma rek. Mu am benn jigéen boo xam ne dafa xëbatu doomam, dem ba ci gaal ga, doom ja dal di rëcc, dal di ne puy ci xajatu ya, mu dal di koy lab di raxas, njàmbal ja dal di ànd ak raxasit ma, dal di wér ba mel ni mos ta njàmbal. Mu dal di ñëw ne hee, li ko te hoo gaal ak mooy nga ko ci yóbbu sa doomu wér. Gaa ñee yóbbu xale ya rek di xajatu, di dindi xajatu ya rek di sangee xale yi ñuy wér. Ba mujj gaal ga seen wecc, ñi mujj raxas gaal gay sangee xale ya. Bàyyi ne mu ngoog ñoo ko fa defoon, ñoo ko dindi. Ma ne gaañaa ngoog. Loolu amee, kooku mooy yonent Yàlla Noohin, leer ga jaar na ci moom. Naka noonu Ibrahim. Ibrahim mooy kan? Ibrahim mooy ki nga xam ne moo juddoo woon ci jamono yi Namrood. Ci sam lu gudd la, waaye lu ca mën a xam taalal la nañ ko safara. Bañ ko taalalee safara njanaaw mënta naaw ci jaww ja. Iblis ñu yëkkati yëkkati Ibrahim. Xatta nañ ko, Iblis feeñu leen ne leen malaaka yee ko dolli poids, na ngeen xoo jigéen ñi ñu dindi seen musóor yi, su boobaa malaaka yi danañ daw ngeen xattan ko. Ñu dal di def loolu, malaaka yi dal di daw nag, ñu dal di koy xattan nag, sànni ko ci min jëneer. Bañ ko sànnee ca sawara wa nag, Jibril da boobu fekk nag ne ko doo tawat sa borom dara, mbir mi métti na lool. Mu ne man de tawatuma Yàlla dara, ka xam ngeen doy na ma walis ma de ko laaj dara. Bàyyi ne ma xamam fannaaw ngoog, kuy fannaahu ba dem ci péeyam Yàlla ba, gisul lu muy ñaan, gisul ku muy ñaan, mu ngi ca péey ba rek de kenn. Loolu moom la Ibrahim defoon. Waaye du la xamal ne maqaama wa foor na nag. Ba nga xamee ne dugg na ca sawara wa ba muy xàggat rek, la mi ñu péeyam Yàlla ba ca Alxuraan ne ko yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ma ne lii lañ bëggoon ci bi. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, sànni nañ ko ci sawara, waaye baatab salaamu ba musal na Ibrahim, musal na ko ba lakkut, musal na ko it ba sedd ba gaañu ko. Kooku leer ga jaar na ci moom, looloo tax woykat ba ne ko Barhama ci njëlbeen yaa doon abil anbiya, maanaam yaa doon bàyyi yonente yi, waaye Barhama ci mujj itam mooy bàyyi wali yi. Loolu la woykat ba wax. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, sallallahu alayhi wa sallam, leer ga jaar na ci Ibrahim, naka noonu it leer ga jaar na ci Ismaïl. Ismaïl moom lañ na moo na rendi te Yàlla jot ko, Yàlla jot ko xaaf mu bàyyi ko aljanna. Te Alquran nañu fa fadaynaahu bi sibhin asiim. Kooku leer ga jaar na ci moom. Naka noonu suma Adnaan, topp Adnaan baadu ca gannaaw suma Maat, topp Maat, wa Nisaar ak Nisaar asim magalal bisil kilaali ci mili lang rangam wurus loolu mularun mular naj loxo doomam ja Iliyaasun Iliyaas maa Mudrikata ànd ak Mudrikata maa Xusaymata ànd ak Xusaymata la salim ñu dey jàmbaar. Comme ni haasa doomi kile Kinaanatun Kinaanatu la Nadri ak Nadir yut mi def na xaskan ko Malikin mu jëm ci Malik aslul fiiri kay cosaanal fiir saabil xisaali kaaji sell ci ndoxam bengeer xaalibun xaalib naj loxo doomam ja luwayun luwaylun wa kaabun ak kaab naj loxo doomam muratun muratun kilaab ak kilaab aali kaaji koye gaañangoot. Léegi wandeelu ba ci Xusay Ibnu Kilaab. Xusay Ibnu Kilaab nag moo doon wax ne déglu leen, déglu leen. Yonent nga naan labbayka labbayka allahumma la sharika laka ci sama ndigili. Ngeen déglu, kooku mooy Xusay Ibnu Kilaab. Moo doon wax ne déglu leen, déglu leen. Yonent nga naan labbayka labbayka allahumma la sharika laka. Ngeen déglu.
Kooku mooy Xusay Ibnu Kilaab, mooy moom lañ tuddee woon mu jamoo, moo boole Quraysh ña nekkoon mu jëli leen, ña nekkoon sobe yi mu jëli leen, dajale leen bañ dajee xaat Makka. Fekk buur bi nag, waaw, ki nga xam ne mooy buuru jamono jooja, mar na mbuusam sàngara. Ba maree sàngara nag ñëw ne Xusay Ibnu Kilaab dama bëgg dama dénk kaaba gi ci mbuusam sàngara tayle la ko. Mu ne ko indi, mu tayle ko kaaba gi ci mbuusam sàngara. Xam ngeen ne kaaba gi ëpp na mbuusam sàngara de, waaye lu ca doon hikmatu mooy suma waajee bëgg a ñibbisi ca xàll yi muy war a jaar ba ñëw rek la. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na léegi ñëw ba ci Abdul Mutalib. Abdul Mutalib a ngoog. Abdul Mutalib mooy ki nga xam ne moom lañ gas loon sam-sam. Bàyyi mu ne nuñ ko defee, dafa tëdd guddi, bam tëddee guddi lëf xee ko ne ko hee Abdul Mutalib gasal sam-sam. Ca lëg la ko xeeyaatoon xeeyaat ko ne ko hee Abdul Mutalib gasal biiru rahmati. Ca lëg la ko xeeyaat xeeyaat ko ne ko hee Abdul Mutalib ma ne nga gas Tuuba. Bàyyi mu ne sam-sam xam na fanweeri tur yoo xam ne benn bokku ceeg morom ma te bët bu set rek tuddee nañ ko tur wuñ ko tuddee xutoon démb. Ba loola amee nag mu dal de laajte ne moo sam-sam kiñ may gasloo moo fan la nekk? Ñu ne ko sam-sam mu ngi ca diggante kër xorondonga ak sën ba ak sabarit sa ak Kaaba ga. Diggante boobu foofu la sam-sam nekk ak fa baaxaañ bay cop. Moom la Baay Alaaji Malik de wax ci xilaas moom it ne min bayni farsin wa dammin inda qaryatin namalin inda naxri qurabil bayna yusuni.
Cey waay.
Ma ne gaa ñi nii lañ ma ne ndaanaan yi ñoom ci seeni waxi sëriñ la ñuy xem, ñun nag dañuy wax waxi baay rabbaale ko waxi wali yi ca des. Loolu mooy waaja, ndax ci loolu la ñu yar te loolooy dëgg it nag. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ñu ne ko sam-sam kii yaay gasloo mu ngi ci diggante kër xorondom nga ak sën ba ak sebberit sa ak Kaaba ga ak fa baaxañ bay cop. Soo demee ci diggante juróomi mandarga yooyu boo fi wutee sam-sam da nga ko gis. Mu yor jaloreem nag, gis na Kaaba gi, gis na itam sën bi, mu ngi gis itam baaxaañ buy cop, mu ngi mu waaye gisagut sebrit si. Mu gis nag benn buuse boo xam ne xomat naw nagam ba foofu mu tëdd humre, mu daldi ko fay reen di sëf yàpp wa bàyyi fa sebrit sa. Gis na mandarga yëpp. Xam ko defee nag muy sëpp sëppal ba jot pindal Ismaila ba. Bam jotee pindal Ismaila ba nag, Quraysh ne ko hey looy def? Mu ne leen Yàlla moo ma digal ne naa gas sam-sam de. Ñu ne ko mukk, doo ko gas yow kenn de ko daadaar ci sët ba ci sëtaat, dañ koy mën a bokk bokk ko, suñ ko mënta bokk yi nga bàyyi ko de. Mu ne leen Yàlla digalut leen ko, man la ko Yàlla digal de. Lu ca mën a am pour gàttal, lii pour gàttal nag muy gas nag xamut lu may xaari sakab xajam. Su xendoo de gas ba ngoon, su ñibbee gaaya huutu fa desul kan ma, waaye bu xaj bi bayee rek mu ñëw dàqale ndax mooy seen kilifa. Ci loolu lañ nekk da nga xam ne nag Quraysh ci xuloo nañoo moom xuloo bu métti, dañ dem saam xattelu ji. Moom la Baye Xalifa de wax ci am si anaan xaasamu li yabnuhu min alxabri wa qaalu inna bihi suraka sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ñu ngay dem saam nag ne ñu ngay xattelu ji ca buxaaba ya. Ba ñuy dem nag ñu xuloo xuloo bu métti, dem nañ ba fàtte yóbbuloo ndox. Ñu dem ba ci yoon nag mar dog leen, ba leen mar wa dogee nag ñu ne hey, est-ce que ne ñun moo fuñ jëm? Kuy dem saam doxam ñaari weer génn goo dëkk bi nga baxee ko mar jot la moo te xàgga goo fa nga jëm te rus nga dëpp, moo ñun fuñ jëm, fuñ jëm? Xanaa boog dañuy dajaloo ci benn pàkk rek ñun ñëpp ñu dee xandoo. Abdul Mutalib ne leen déet, loolu du pexe de, nañ gas ay bàmmeel. Bañ gas, buñ gasee ay bàmmeel fekk beneen waaye ko Abdul Mutalib ne ko nañ gas ay bàmmeel. Buñ gasee ay bàmmeel dugg ca ba kenn ku nekk sa bopp yi feeñ, ku jëkk a dee ña deewu dikk suul la. Bu yàggee kenn ku dee ko amul ku ko suul mooy def ci ñun, moo gën mbooloo moo xam ne dee nañ ci kenn suulu leen. Ñu d'accord ci loolu. Bañ d'accord ci loolu nag gas ay bàmmeel sa bii nekk dee. Abdul Mutalib toog ba mu yàgg mu ne est-ce que góor kay dafa war a jóg de sàkku ba dee fekk ko ci sàkku ga, waaye warul te bii nekk dee de. Dal de jóg rek war gëléemam ba gëléem ngay dox ñaari tànk rek, mu ne wal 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 ci tànkal gëléem nga, dal de dox fukki xasab ci ndeyjoor, fukki xasab ci càmmooñ, fukki xasab ci gannaaw, fukki xasab ci kanam. Mu ne leen eh yéen jaami Yàlla yi, ñëw leen, Yàlla invité ne leen ndox.
Ñu dal de ñëw nag, ba ñëwee dal de naan, duy seeni mbuus, sangu seeni janaba, def lépp luñ war a def. Ba mu ko defee bañ paree nag, Abdul Mutalib ne leen kañ leen ñu dem. Ñu ne ko buñ jëm? Ñu ne ko xanaa saam ngañ jëmoon. Ñu ne Abdul Mutalib, ñu ne ko déedéet, yow mi jot ci, yow mi ñëw ci xàllab kerte ndeng bi, Yàlla jox la ndox mu seddee nii neexee nii ci digg xàllab kerte ndeng bi, Yàlla mi la di defal teraanga jooju moo la gas loo sam-sam, xëccootuñ ko yow. Ñu dal di wàññeeku nag. Bañ wàññeekoo, Abdul Mutalib ne su ma gasee sam-sam mu bënn, ma am fukki doom yu góor ca Makka yoo xam ne su ma meree ñu mer ànd ak man, su boobaa danaa ca rey kenn jaamoo ko Yàlla. Def na ay nag, ndax wali buñ nisëree rek Yàlla may leen lañ nisër. Gas na sam-sam bënn na, xam na fukki doom yu góor ya nam ko waxee, mu tëdd nag, foog ne tëdd rek a def. Na ko xeyaatoon xeyaat ko ne ko hee Abdul Mutalib, defal li nga waxoon, motalil seen wér. Mu xëy ne nañ ma jëndal xar mi ëpp ci Makka, dama gént gént gu ma jaaxal. Ñu jëndal ko xar mu rey saraxe, tëdd guddi, ñu ne ko hee bëgg nañ la ëpp xar. Mu ne nañ ma jëndal yëkku nag. Ñu jëndal ko yëkku nag mu rey saraxe. Ñu ne ko hee Abdul Mutalib, bëgg nañ la ëpp yëkku nag. Mu ne jëndal leen ma kuyel gëléem li ëpp ci Makka. Ñu jëndal ko kuyel gëléem mu rey saraxe. Tëddaat, ñu ne ko hee Abdul Mutalib, bëgg nañ la ëpp kuyel gëléem. Mu ne moo jaa nag war a ëpp kuyel gëléem nag. Ñu ne ko xanaa la nga waxoon, yow yaa waxoon ne soo gasee sam-sam ma bënn, nga am fukki doom yu góor yoo xam ne soo meree ñu mer ca Makka ànd ak yow, su boobaa danga ca rey kenn jaamoo ko Yàlla, loolu lañ lay laaj. Mu dal di dajale xale ya nag, wantale bantab dee ba dal Abdoulaye, te mu moom moo leer yonent Yàlla Muhammad moo nekk ci xarxanamam ba mu nga mel ni jantam njolloor. Mu ne nañ ko defaat, dafa juum, ñu def ko ñetti yoon. Xale yi ci des na njuum te xamu ci, xanaa nga def li nga bëgg a def kay. Mu jël Abdoulaye nag di ko diri, di ko yóbbu ci Asaf ak Naylata fa ñuy rendee ci seen hadiya. Quraysh déngowaat ne ko Abdul Mutalib looy defi? Mu ne damaa delante woon ak Yàlla ne su ma amee fukki doom yu góor dinaa ca rey kenn jaamoo ko Yàlla. Loolu la ma Yàlla fàttali, loolu laa bëgg a def. Quraysh ne ko mukk, doo ñu fi tëralal aada ju bon joo xam ne dangay dee baxee ñu ko de. Mu ne lu ciy pexe? Ñu ne nañ dem ci xattekat yi. Kañ dem ne leen luy seen dëya? Mu ne fukki gëléem. Mu ne kon taxawal leen xale bi, taxawal fukki gëléem. Su bant bi dalee ci fukki yi, xam leen ne fukkee jotam. Su bant ba dalee ci xale bi nag, xam leen ne ndollal lay laaj. Xam-xam yàgg na fi de. Ñu taxawal fukk, taxawal xale bi, bant bi dal Abdoulaye. Bàyyi mu ne dañuy dolli par fukk par fukk ba ma 100 gëléem. Bant ba door a taxaw ci Abdoulaye nag, dal di dal ci gëléem yi, ñu dal di rendi yëpp. Xaaye xuñ ko kenn nag, xaama xaas ñoo ca xemoo nag. Abdoulaye de daagu ci mbeddi Makka, jigéen ñi dal de koy gaarlu. Ñu ne Fatumatul Yahudi la, ñu ne Xutaylatu la, lu ca mën a xam daal ndaw sa ne na ko kaay booloon man benn yoon rek ma jox la 100 gëléem yi ñu la jotee woon. Mu ne amal haraamu fal mamaatu doonahu, te bu haram de xam ko gënal de. Moom la bàyyi de wax ne qaala amal haram fal mawtu awla min haramin maqaalu ahlul kamadi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Abdul Mutalib a ngoog, Abdoulaye nag mel ni jantam njolloor ngir leeral yonent Yàlla Muhammad gi melxeti ci moom. Leeral yonent boobu moo doon melxeti ca waaja. Kem ni leen ko haadi waxee. Dafa am benn jëme bés ca Medina, booba gune laa, waaw, mu ngay woy woy woo xam ne moom la ñu Busriyu de woyal ci amsiya naan sayyidun lahkuhu tabassumu wal masyu awayna wa nawmuhu liqaa. Mu nga naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dënn baa nga mel ni mermer, bëñ ya dañoo saaraas te dañoo weex, tenq la dafa yaa te dafa am yàpp. Moo waaw, bopp ba dafa mërëglu te dafa am kawar, bëñ ya boo xoolee man caa seetu, buy daagu mel ni Xaysar Room, mel ni ku bàyyee ko ci mbartal jëm ci dama. Waaw, mu ngay lim de lim de lim ba mu yàgg ma dend ak benn waay ne ko pëkk pëkk, ne ko xoolal ma sama waa ji ndax li muy wax, mu ne ma harfan bi harfin, ni mu koy waxee rek noonu la nekkee ci moom. Kooku mooy Ibrahim de. Te kat ba tey ma nettali leen gàmmu nii la, dafa am benn siyaara, ñu ngay siyaara su waaja, ku nekk foog ne yow lay xool, wallahi la muy xool jël na la. Ndeysaan nag mu am benn muy waxtaan rek, de waxtaan rek, de waxtaan ba mu yàgg nag, ay jigéen nag ca boori mbaar ma ca buntu kër ga ngay waxtaan, mu ne Aliou Diagne waxal nit ñi ñu dégloo mbaa ma noppi. Aliou Diagne ne bàyyi ne ngeen dégloo mbaa mu noppi, dem ngeen daayo lool. Ndaw sa ne wala ci suma kanam ne wallahi wax nga dëgg ñas, ñun kay ñoo dem daayo, ñun ñoo dem ba Yàlla, ku dem ba Yàlla dem nga fa daayo xew.
Wallahi.
Kooku mooy Ibrahim. Ma ne lii de buñ ci fanaanoon, wallahi mën nañ cee fanaan ba bët set.
Wallahi.
Ma ne mbir mi nii la.
Mbir mi nii la ndax lu xew bi nga xamee ne loolu xew na ñu wéy ci yonent fu ñu wéyee ci yonent ba bunt bi jeex naa leen ci nettali ñetti mbir yu bokkut. Su ko defee ñu fermé ko guddi gi ndax guddi gi fa jeex ba pare. Bi nga xamee ne loolu xew na nag Abdoulaye ngoog mu dal de dem ci Abdul Muttalib baayam ne ko man de fu ma dugg ci mbeddi Makka yi jigéen ñaa ngi may gaarlu te man bëgguma def lu xaraam, dama bëgg nga wutal ma soxna te boo may wutal soxna nag na nga dem ci banni Maxsoom te mooy Banu Sorata nga wutal ma ca jabar. Mu dal di dem ci Banu Sorata takkal ko ca Aminatu bintu Waabin. Moom la Baay Alaaji Malik naan Aminatun bintu Waabin ibnu Abdul Manafin ibnu Sorata ummul Mustafa arami sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu xaana nag takkal na ko, takkal nañ ko Aminatu nag ci weeru rajab. Rajaba ngoog ci lañ maye Abdoulaye Aminatu ndey yonent ci lañ ko maye. Yàlla ne Jibril taxawal ci jaabi ñeenteel wax li ma wax. Jibril taxaw ci jaabi ñeenteel ne yaa hamalatal harsi wa yaa ahla sidrati wa yaa sukaana samawati wal ardi inna kalimatullahi qad tamat wa hikmatuhu nafasat wa rahmatuhu qad hamat sidi jaadi zamin ay seydi xalqi ajmahin almusamma bi Muhammad wa Ahmad wa Taha wa Yasin annatiqihi bi diinihi kulla diin qad xarima lana min xaalami larwa ila fara ila fanihan laha fanihan laha. Lu wax def ne yéen ñi nga xam ne yéenay woy xeni xaras, yéen ñi nga xam ne yéenay ñoon sidratul muntaha, yéen ñi nga xam ne yéenay woy dëkkee asmaani juróom-ñaar, yéen ñi nga xam ne yéenay woy dëkkee suufi juróom-ñaar, yëg leen ne baatam Yàlla ba mat na la waxoon ne dina ko def, def na ko. Kooku mooy kan? Mooy Sidi Lamin, mooy sanga buñ xoolu ba. Mooy kan? Tuddee nañ ko Ahmad, tuddee nañ ko Taha, tuddee nañ ko Yaasin. Diineem ja folli na mboolem diine yi. Te kat kooku bàyyi ko na xalamul arwaay ñibbisi na xalamul asba ndokkeel ñeexal na Aminatu. Baay Omar ne ci ma jàngal nabi taay ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay waaw yonti Yàlla Nuuhin alayhi salaam. Ci weeru ñeenteel aji ñëw ñëw na bégal ma man Aminatu ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xam seydi sëriñ wa nabiyul hafiz. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay yonti Yàlla Idrissa. Ci weeru juróomeel aji ñëw ñëw ne bégal ma ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam seydil basar. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay yonti Yàlla Huud alayhi salaam. Ci weeru juróom-benneel aji ñëw ñëw ne bégal ma ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xam nabiyul haatimi. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonti Yàlla Ibrahima al Khalil. Ci weeru juróom-ñaareel aji ñëw ñëw ne bégal ma ni ma bégal yow mi nga xam ne waaw yaa xamb waaw nag yaa xamb itam waaw Seydil Karim. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonti Yàlla Ismaayil maamam. Ci weeru juróom-ñetteel aji ñëw ñëw ne bégal ma ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xamb xaatimi nabiyin wa imaamul mursalin. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonti Yàlla Muusaa kalimullah. Ci weeru juróom-ñeenteel aji ñëw ñëw ne bégal ma ni ma bégal yow mi nga xam ne yaa xamb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa yonti Yàlla Iisaa ruhullah. Looloo tax Alquran ne ko mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sa ngoog Aminatu moo ñu nettali lu bëgg lépp, waaye nag dama leen bëgg a waxal rajab nag. Rajab ca 27 fan ci la rañaane yonent Yàlla Muhammad yóbbu ko ci xaaba qawsayni. Alquran nañu suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Ci rajab la xewoon. Rajab ci lañ mayoon Aminatu Abdoulaye mu jur ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rajab ci la Seexu Kaamil juddoo ca Tayba Ñaseen alxamis ci tàkkusaan ca néeg maam Astu Jànqa ba. Mu ne ba ma juddoo faraguñ ma la góori xay bu yëpp jaayanteeg man maay seen sëriñ. Loolu mu ngi xewoon rajab. Rajab ca 15 fan de samedi ci la waaja ñibbee xay bu ci London. Rajab a ngoo gaañi. Moo tax rajab foog ñu màggal ko de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag bàyyi ne nooru hoo leeram nga, nooru hoo xamam nga, awwalul wujoodi mooy njëlbeen ak bindee bi hoo joodan ceeg xam foofa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aslul usuuli mooy cosaanal bàyyi walan jaaleeg doom yi. Bàyyi mu ne leer ñeenti leer la. Leer gi nga xam ne def lay wun yi fii te du ko gis, ak leer gi nga xam ne def lay wun yi fii te de ko gis, ak leer gi nga xam ne def lay wun yu nëbbu yi te wan la ko, ak leer gi xamal leer yi far. Dégg ngeen ni ma ko toftalee. Leer gi nga xam ne daf lay won yi fii te du ko gis mooy leer ak lamp bii. Wan na la ba nga gis li nga bëgg a gis, wan na la ba nga jàng li ngay bëgg a jàng, waaye moom sax yëgut ne tàkk na. Dégg ngeen leer gi nga xam ne daf lay won yi fii te da ko gis mooy leer ak bët, wan na la ko jëlal. Leer gi nga xam ne daf lay won yu nëbbu yi, la ca baax mu won la ko, la ca bon mu tere la ko, mooy leer a xaqlu rabbaani, mooy leer a xel. Leer gi nga xam ne moo xamal leer yi nag mooy leer a xaqiqatul muhammadiya. Looloo tax alquran ne ko allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurihi. Ma ne gaañi noonu la de.
Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ah leer yi loolu moo tax bàyyi ne lam yesal musta dañ nooru hoo leeram nga bi xëy ni ilaahin ci wattug Yàlla finti xaalin ci toxu fil kaw ni ci bindee fi baadanti xaalin ci gannaaw ak toxu. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, baay mii nga xam ne nag ndax tagg yonent mooy tagg baay. Baay kéemtaanam yi doyut ca ñu nettali la ci, ndax baay dafa am ay kéemtaan yoo xam ne ci jëmmam ji la feeñ, xam ci ay kéemtaan yoo xam ne ci nit ñim yar la feeñ, xam ci ay kéemtaan yoo xam ne ci jamaano la feeñ, xam ci kiimaan yoo xam ne ci oto yi la feeñ, xam ci kiimaan yoo xam ne ci avion yi la feeñ, xam ci kiimaan yoo xam ne ci géej yi la feeñ. Lépp ci kiimaan yi bàyyi la. Lu tax mooy ana nafsu wal afaaxu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullun min heli rabbi. Bàyyi mu ne ana man Ibrahim nafsun may bakkan yi wal afaaxu te may gox bakkan yi wal afaaxu te may gox yi mahma ra'aytaha waxtu woo gisee yi fi tarani man nga gis. Ma ne kon kay kéemtaan yëpp a nga lu nekk ca nam nekkee la feeñee. Kooku mooy baay. Xam na jënd bés benn waay bu ñuy wax Ibra Aram Jóob, lu bari ci siñi xam nañ ko. Mu dem yelwaani tey ba Njuufeen, wala mu bàyyi ko tey ba Njuufeen yelwaani ñàppa balla. Ba mu ñibbisi ba ci yoon nag mu réer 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 goo xam ne kenn mosu koo réer. Fu nekk dugg na fa ñax ci gajj bi, waaye xamatul fu mu bàyyi ko it xamatul fu mu jëm. Mu dal de toog ba mu yàgg mu binni ne Ibrahim sama waaja, yow yaa waxoon ne yow yaay bakkan yi, yow yaay gox yi, te lépp loo gis man yow la. Man day sa jaama ngi nii de torox ci xàll bi, naa la gis léegi. Am koo xam ne jël na xetam wa téye ko, wallaahi da dox ak moom, da dox ak moom ba dagg yoon yi. Mu ne hee moo yoon yi mooy fan? Mu ngay dem ba dem ba ci dëkk, xamoon ne fii Taïba Njuufeen la. Mu dem ba ca buntu néegam, mu kunku nga néeba ne mes gisatu ko. Kooku mooy Ibrahim. Ibrahim noonu lay defee, lim lay won def la koy won nga gis ko. Moom duur koo xam ne dafay wax waxi neen. Xam na jëmm bés aadi lii nga xam ne moo fi nekk ca bu jëkk ca jëkk-jëkk ya. Dama mës a toog ci tant de jàng, mu dal ne aadi kii jàng kan la? Mu ne ko kooku day Babacar Thiam lañ koy tuddee, benn séeréer la boo xam ne mu nga dëkk sum. Mu ne ko bii séeréer de dootul mbaali jën, waaye bu subaa rek nag ma ko indi. Ba fet nag ma ànd ak haadi ñu dem. Maa ngi téye askat su tuutee tuutee tuuti. Gannaaw dem na dinaa ko nettali, bu fi nekkoon su ma ko nettalee mu jooy, fu ma ko nettalee jooy na fa. Bam ko defee nag ket sama yoroon ket su tuuti tuuti la nag ndeysaan. Maa ngi sos benn simis Alaaji boo xam ne ñu ngi ko ñëw ñëwi maroog yi, mu gaw bu tam yi dem jag nag ca sellam nga xam ne noonu la sellee. Ñu ñëw ba buntu néeg bàyyi foofu ngeen gisoon kilomètre jour bi nekk nga xam ne booba dugg mu ngay tàng. Mu dal di jël xet ma yoroon dal di koy wéer ca maraaj ma. Ma ne ko lii nag, mu ne ma doy naa la xet. Mu dal di may téye nag ci loxo ndeyjooram ba nga xam ne moom ngeen xam. Ne doy naa la xet. Ñu xam ne ndeysaan ba buntu nekk ba bët ca buntu lal ba bàyyi tëdd, fekk mu nga suxoonu nag ak taaram bu rëy ba nag. Ma dal di koy jox loxo sukk, haadi dal di koy jox loxo sukk. Mu ne haadi ne ko ños, mu ne ko ndax kii la, kii mooy kii doon woy. Déglu leen, déglu leen, may leen ko ndox rek te dégloo.
Andi ko bi joxal ko
Déglu leen.
Bala xaal bi fay gaaw.
Kaamil ne ko ndax xale bi ma doon ndox mooy kii. Haadi ne ko xale baa ngi. Mu dal may jox loxo, joxaat ma loxo, ne ma foo nekk? Ma ne ko jox ma Fatou Diallo. Mu ne ma àndal ak moom te bul tàggoog moom, sa mbir ci loxoom lay matee, ndax moom mos ta tàggoog man, yow it bul tàggoog moom. Ne haadi kii ku mën a tagg yonent la, te yéen yonent laa leen seddee. Yow sax haadi laa la tuddee aji juble ji, na nga taxaw moom, na nga nekk xaritam, lu mu bëgg defal ko ca loo man. Jamaano dana mos a ñëw ñi àddina dañ ko xaajo. Kamil laa leen di nettali. Ne ma yow anta baay? Ma ne ko mu ngi fi.
Mu ne ma gëj na fee. Mu ne ko dafa wax ne daal dana ñëw xat mu jot, waaye balaa ñëw dafay fekk xaw say escorté buntu ba du mën a ñëw. Mu ne waaye bu ñëwaatee nañ ko indi. Ndikete hoo indi péeyam Yàlla ba lay wax. Fépp fu péeyam Alaaji Ibrahima am soxla tey dañ ma fa xoo. Ndike mu nga doon joor. Kooku mooy kaamil. Moo tax ma wax leen ne lu mu wax dëgg la, lu mu xool it dëgg la, lu mu joxoon it dëgg la. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, yonent ngoog nag ñu ëmb ko 9 weer yu mat. Aminata ngoog nag, ah, komb gi yëpp moo ko nettali, waaye juddu bi it moo ñu ko wax. Ba nga xamee ne yonent bëgg naa juddu nag, mu dal di fàttaliku nag la ko jëkkëram waxoon, dal di dem ci ami Abdul Mutalib ne ko demal ca Kaaba ga nga ñaanal ma Yàlla, ndax li feeñu jigéen ñi feeñu na ma. Mu dal di dem ca Kaaba ga, mu nga naan yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaqi, yow Yàlla nag ma xettali may Aminatu mat wu sedd. Mu ne lu ko xamal ne yonent bi juddu na, dafa gis Kaaba gi feccee ndeyjoor feccee càmmooy, dal di feccee kanam feccee gannaaw, ne walidal Mustafa wa Rabbul kaabati allaana taarani min anjaasil mushrikiin. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jut nañ borom néeg yi, léegi Yàlla laabal ma ci sobe si xéefar yi. Mu ne ma dégg baat bu wax ca Kaaba ga ne walidul Mustafa al Muxtaar allati tahliku bi yadihi al kufaar. Abdul Mutalib dal di daw nag ñibbisi, fekk xale bu rafet a rafet juddu na. Yonent ba muy juddu juddoowut ni doomu aadama yi juddoo. Yonent ba muy juddu leer la àndat, doomu aadama suy juddu deret la àndat. Ba nga xamee ne juddu na nag, ba yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam, dafa dal di teen kaw, dal di rot sujjóot ni allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan la ilaha illallah inni Rasulullah allahumma rafiqal ala. Loolu la yonent wax ba mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax bay Alaaji Maalik ne ko wa mawliduhu bihi sarafun wa qiirun fa fi taasimi an jaa sujooni. Looloo tax Busiyu ne ko laylatul mawlidi lati kaana li diini sururun bi yawmihi wa istihaaru. Looloo tax itam waaw bàyyi ne ko nooru samsin tabasaqat inna samsal Mustafa sax daama dalaali. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bam juddoo niir yi fukk ko, ba ko niir ya fukkee, mu ne ma dégg ku ne baxin baxin qabila Muhammad dunya kulluhu. Est-ce que Muhammad am na àddina lépp? Mu ne ma dégg ku ne bihi, ma dégg ku ne toog ba mu yàgg mu ne tofo bihil jinaan wal jinaan, tofo bihil bihaar wal bihaar, tofo bihil masaariq al ardi wa magharibaha. Wër leen ak moom géej gi, wër leen ak moom jéeri, wër leen ak moom ca kaw, wër leen ak moom ci suuf, wër leen ak moom penku, wër leen ak moom xarfu. Mu ne ma toog ba mu yàgg ma dégg ku ne aataxoo xalqa Aadama wa maarifata Siisa wa xullata Ibrahim wa sajahata Nuuhin wa suddata Muusa wa hubba Daniyal wa waqaara Ilyas wa sawta Daawuda wa mulka Suleyman wa hismata Yahya wa hismata Yahya wa sooda Hiisa ak mi soobi axlaaqi nabiyin. Dégg nga, mu ne jox leen ko bindab Aadama, wax ju foora ngoog nag. Jox leen ko bindab Aadama, ma ne wax ju foora ngoog. Bindab Aadama hadis ba mu ne inna Allaha xalaqa Aadama ala suratihi. Yàlla bind na Aadama ci meloom. Looloo tax mboolem yëf yi Yàlla giñ na ci, waaye wal insaan nag du ngeen ko jàng ci alquran. Yàlla nee na walluha wa layli Isa sajaa. Yàlla nee na wa layli Isa yaxsa. Yàlla nee na wa samaai wa taariq. Yàlla nee na wa samaai saatil buruj. Yàlla nee na wal fajari wa layaal. Yàlla nee na wa samsi wa duhaaha. Yàlla nee na wa tiini wa saytooni. Yàlla giñ naa giñ sax ba ne wa ma xalaqa sakara wal unsaa. Waaye wal insaan nag du ngeen ko jàng moom. Lu tax mbit ma dafa niru te su ko jàngoon dafay weex ba ëpp. Dégg nga, ma ne mbit ma dafa niru te bu ko jàngoon dafay weex ba ëpp. Ma waxal leen ci ñetti wax. Olof def ne nit dafa xam lu niru, lam niru kenn du ko wax ci penc. Pël ne ne do lam niru kenn du ko wax nit. Séeréer ne kiim, kiim kaana lay firi, te kaana mooy la nekk te keneen leen dootul nekkaat. Dégg nga, ma ne mbir yi nii la, nii la, ku ko mënee nii la, nii la, ku ko mënee wut nii, nii la. Ci boobu la fee la ñu Ibrahim yóbbu. Bi nga xamee ne lool kaana nag, yonent juddu na sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag mu ne jox leen ko xam Yàlla ak sii sax xam Yàlla ngoogati di xam Yàlla gaañe tudd nañ ko, foog ñu tudd ko kat. Xam Yàlla mooy xam-xam bi nga xam ne fu mu nekkul kenn du fa seen dara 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 kum mën a doon. Ñi koy konto rek ñi wax leneen nag luñ mën a wax it dañ caa jotul, waaye suñ ca jotee jël. Kooku mooy xam Yàlla. Ma ne Néeg ku ca dugg te taaluñ lamp ba da nga tampon ba nga gaañu. Xam Yàlla nag mooy leer gi nga xam ne mooy leeral baatin yi de leeral saayir yi. Kon ku ko weddi nga ko xamul, waaye boo ko xamee jël. Kooku mooy xam Yàlla. Xam Yàlla moomu dinaa leen ci waxal ay wax. Ay wax. Xam Yàlla, Yàlla ci njëkk a wax. Jàngal Alquran. Yàlla nee na: kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna summa innahum la saalal jahim. Nu fóore yi def du mën a firi loolu jooju aya. Mu ne ñi nga xam ne dañoo xiidu fii ba xamuñ Yàlla, su def pencee yi dañuy xiidu, duñ xam Yàlla, ëllëg Yàlla yóbbu leen safara. Yàlla ne: allah innahum fi miryatin min liqaa'i rabbihim, allah innahu bi kulli shay'in muhit. Mu ne allah dëgg innahum naka ñoom mahjubi fi miryatin way sikk lañ bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen borom, te allah dëgg innahu naka Yàlla muhitun aji wër la mu bi kulli shay'in ci lépp lépp. Moo ma wër, moo la wër, moo wër taabal ji, moo wër tant bi, te lépp lu wër daf koy nangu taf ca boppam. Loola ñàkk Yàlla def. Ma ne gaa ñi kon ku nga xamut bëgg nga ko. Wallahi. Ku nga xamut bëgg nga ko de. Naka noonu Yàlla ne: laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa latiful xabiir. Li réeral foo de yaa ngoog. Mu ne Yàlla ne bët yi duñ ma jot, ñu foog ne bët yi duñ ma jot mooy Yàlla mooy duñ ma gis. Déedéet. Ma ne suñ déggee arab ak foo de jum mën a doon def fondëndëri, ma ne nañ seet laat aaya ji Yàlla wax def ne laa tudrikuhu l-absaar, bët yi duñ ma jot, waaye wa huwa yudriku lu ko ca indi. Wa huwa yudriku lu ko ca indi. Ma ne su ko bët yi jotut it moom, waaw moom dana jot bët yi, te su jotee bët yi xool leen, xoolee leen, waxee leen, defee leen. Ma ne kon bu jotee bët yi dana leen waxee, xoolee leen, defee leen.
Wallahi.
Kon nag nuñ def ak jooju aaya te Yàlla ko wax. Ak lan? Qul huwa allahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Cey.
Loolu lu ko wàccee? Ma ne lu ko wàccee? Xeefari Makka ñoo ñëw ne yow Muhammad, sa Yàlla ji ñuy xooxee ci përëm la bàyyee koom, ci weñ bu ñuul la bàyyee ko, am ci bant, am ci doj. Yonent ne cell, Jibril ne cëpp ne ko wax leen, Yàlla ne nga ne, Yàlla nee na la na nga ne, waxal ne qul, waxal, huwa luy mbittee mbit, allahu Yàlla, ahadun kenn la, allahu Yàlla, samadu moom nga jubloot, lam yalid jurut, walam yulad jureefu ko, walam yakun nekkut kufuwan lum dendat, kufuwan nawle, kufuwan am àndandoo, ahadun kenn la. Ma ne nuñ defal loolu? Ma ne nuñ defal loolu?
Waaw, loolu la ñuy laaj.
Naka noonu Yàlla ne waskur rabbaka fi nafsika, tuddal Yàlla ci sa bopp.
Waaw góor.
Soo tuddee sa bopp rek tuddaale nga Yàlla, soo tuddee Yàlla yi tuddaale nga sa bopp.
Jeex na.
Yonente weexal ko ci hadis ne man xarafa nafsahu xarafa rabbuhu. Ku xam sa bopp xam Yàlla, ku xam Yàlla yi xam sa bopp. Ah, ma ne ko nuñ def ak jooju aaya?
Ay waay, lii moo wéet waa ji.
Ma ne nuñ def ak jooju aaya? Ci xare Uhud, yonente ne Yonente ne tibbal leen ma jembaraay.
Oh.
Ñu tibbal ko jembaraay, mu sabal, mu jox ko Babacar mu sabal, mu jox ko Omar mu sabal, mu jox ko ñi ci des sabal. Mu xam ne ñooñu ñoo jot tasaru, mu dale leen koy sànni, ñoom ñëpp ñu daw. Làmmiñu Alxuraan, làmmiñu hadratul kursi, ne Yàlla ne yonent bi: wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Ba nga sànni sànni hoo, man Yàlla ma sànni woon, te yonent sànni woon ak loxoom lu ci Yàlla dox. Ma ne kon waroon nañoo seetlu jooju aaya itam.
Wallahi.
Ak laay ju mag jëñ bi firi nag wala walu wal aaxir wa saahir wal baatin wa bi kulli shay'in alim. Kooku moom noonu lañ koy bàyyee de. Kooku noonu lañ koy bàyyee de. Naka noonu yonent wax na ci xasinatul asrar, hadiis ak kitaab ak sunna too fe nekk. Yonent ne inna lillahi saraban ida qarahu li ahli mahrifatihi isa saribo taribo, isa taribo ta, isa taribo taribo, isa taribo hamo, isa hamo haso, isa haso taso, isa taso talo, isa talo talabo, isa talabo wajado, isa wajado qalaso, isa qasalo nasalo, isa nasalo wasalo, isa wasalo fuqido, isa fuqido fanaw, isa fanaw baqaw, la farqa bayni wa baynahu sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg dëgg.
Dégg nga, yonent mu ne Yàlla xam nag naan, naan nga dencal na ko ña xam Yàlla. Suñ naanee naan nga sigra, suñ sigra jóg, suñ jógee sàkku, suñ sàkkoo xam, suñ xamee jokku, suñ jokkoo sell, suñ
وبعد، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. وهذه الكلمة هي قوت القلوب وهي التي بمداومتها ومداومة سماعها يضمن الإنسان معرفة الله تبارك وتعالى والفناء فيه. هذه المعرفة التي ربانا بها شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا عبد الذات ومظهر الصفات مولانا الشيخ إبراهيم النياس، الذي